Salaamu aleykum wa rahmatullah. Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، bokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, din ko dénk suñu Borom tabaraka wa taala. Wax na ne: wa laqad darabna linnaasi fi haasa alqur'ani min kulli masal laallahum yatazakkaruun. Nee na nit ñi jox naa leen ci alquran misaal mu nekk ngir rekk ñu mën a fàttaliku, mën a xam, mën a tege ci ak njub. Bokk na ci misaal yi suñu Borom tabaraka wa taala joxe ñaari misaal yoo xam ne mi ngi jëm ci ñi gëm Yàlla ak ñi wedd Yàlla. Di ca xam la ne sësa ku weddi Yàlla mu sës ci ku gëm Yàlla ku baax, jege ko lool, moo xam ci askan la ak mbokk wala ci ak gorowante la, muy wàllu sëy, jigéen juy sëy ak ku baax wala te moom mu kàccoor, wala góor gu kàccoor di sëy ak jigéen joo xam ne moom ju baax la. Ku dëng kooku, lu mu jege-jege ku baax kooku te royu ko ca la nga xam ne ca la nekk ci ak mbaax, du ko jariñ dara yowmal qiyaam, sës gim sësoon ak moom. Suñ boroom xam ne da itam ki gëm Yàlla, bu ko Yàlla nattoo mu dend ak koo xam ne moom ku gëmul Yàlla la, ku jubadi la, ku dëng la, ndëngam googee du ko ci yóbbaale, du ko wàjj dara. Su fekkee moom ma ngay góorgóorlu ci li ko war, ma ngay taxaw ci diineem, àndul ak moom ci ndëggam googu. Misaal mu njëkk mi, suñu boroom ne daraballaahu masalan, Yàlla jox na leen misaal. Ñan la ko jox? Lillasiina kafaru, ñi wedd Yàlla. Mu jox leen misaal ci imraata Nuux wa imraata Luut, kaanataa taxta abdayni min ibadina saalihayni fa xaanataahuma falam yugniya anhuma min Allahi shay'a wa qiila duxula naara ma addaaxilin. Suñ boroom a ngi jox misaal ñi weddi Yàlla wala ñi jubadi, ñi dëng, donte sax ñi ngay tuddoo ngëm Yàlla, waaye dara jàppuñu ko ci seen diine. Te la bëgg a nekk seenu lay mooy dañoo dend ak ku baax, jigéen ñoo xam ne seen boroom kër ku baax la wala seen wayjur ku baax la, ñu jàpp ne mbaax googee moom moo leen di yóbbaale, moo leen di sowe. Ndax cër bi leen ci nit ñi jox fii ci àdduna, xam nga nit ñi bu ñu gisee soxna kuñ ne ku baax la, dañ koy jox cër. Bu ñu gisee doomam, dañ koy jox cër. Ku bokk ak moom rek, kuñ xam ne séq nga ak moom dara rek, dañ lay jox cër. Mu jàpp ne cër boobu nag, boobu ko nit ñi jox, Yàlla itam moom la koy jox ngir mbaaxu kooku mu dendal. Mu joxe ci misaal mu kawe, misaal moo xam ne ci ñu gën a kawe ci nit ñu baax ñi ci la ko joxe, muy ay yonent. Yonent moom falak mbaaxu nit yam. Soxnas Noox ak soxnas Lóot alayhim assalaam, borom bi nee na ñooñu ñoo leen doon denc taxta abdayni min ibadina saalihayni, ñi ngi woon ci suuf sama jaari jaam yoo xam ne yu baax lañ, waaye nag fa xaanataahuma, dañoo wor seen boroom kër yooyu, ndax topp ñu leen ca la nga xam ne ca lañ nekk ci diine. Waaye sax ñoom ci yeneen diine lañ nekkoon yu wuuteeg diine yi seen boroom kër yi nekk di ko woote. Koo xam ne sa boroom kër mooy woote diine, mooy jàngale diine, nga dëkk ak moom, nga bàyyi fa diineem dem topp jeneen diine. Soxna si Nuux alayhi salaam da daan wax nit ñi ne leen Nuux mi bu leen ko topp, ab dof la. Moo tax sa nit ñi naan in huwa illa rajulun bihi jinna fatarabbasu bihi atta xiin. Kii kat jinne ko jàpp rek, xaar leen tuuti rek, léegi mu rakkaaju, ñëpp xam ne daa dof, su ko defee ñëpp mën ko fee ba. Te soxnaam moo leen ko daan wax. Soxna su Lóot alayhi salaam moom, comme nitu Lóot ña dañ daan def ay ñaawteef.
Muy ay góor yuy dikkal seen moroomi góor. Bu Lóot masaan ami gan, comme defante nañ ko ci seen biir ba sàppente, dañuy bëgg ku bees kuñ ko mën a defanteel. Moo tax bu Lóot amee ay gan, dañuy bëgg a ñëw ca gan ñooña. Su ko defee nag, soxnaam soosu moo leen di xibaar ne ay gan ñëw nañ kër Lóot. Su ko defee waa dëkk ba dal di ñëw bëgg a sàkku ganam yooyu. Borom bi ne nekk giñ nekkoon ak ñaari gaa yu baax yooyu day, falam yughniya anhuma min Allahi shay'a. Ñaari yonent yooyu day taxul ñu mën a jariñ dara seen ñaari soxna yooyu dara fa suñu borom tabaraka wa taala, ci man leen a soril mbugal wala man leen a dugal aljanna. Seen jege gi ñu jege woon ñu baax ñooñu ak jokkoo gi ñu doon jokkoo ak ñoom jëriñu leen dara. Ndax lan? Dañoo àndut ak ñoom ca la ñu nekk. Ba ñu faatoo, dañ ne leen dugg leen safara ànd ak ñey dugg. Ñey dugg safara nga xam ne dëkkuñu woon ak yonent, waaye ña nga woon feneen di mooy Yàlla, ñoo ñooñu ñoo bokk benn atte. Dëkk gi ñu dëkkoon ak yonent yi ak jege gi ñu jege woon ak ñoom jëriñu leen dara, ñooña lañ bokkal atte. Kon ki nga bokkali jëf, kooku ngay bokkal atte. Wa qiila duxula naar ma addaaxilin. Lu mel noonu itam suñu borom tabaraka wa taala wax na ko ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee leen: yaa nisa annabi man yati minkunna bi faaxishatin mubayyina. Yéen soxna yonent bi, ku ci def ñaawteef wu ne fang leer nañ, yudaaf laha al azabu di'fayni. Bu ko keneen defoon, buñ ko dee mbugal benn, yéen bu ngeen ko defee ñaari yoon lañ leen di mbugal, ndax nekk ngeen nekk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag wa kaana zalika ala llahi yasira, loolu lu yomb Yàlla la. Naka noonu itam bu ngeen defee ak mbaax, wa man yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi wa taamal salihan nutiha ajraha marratayni wa a'tadna laha rizqan kariman. Bu ngeen defee ak mbaax itam, topp Yàllaa ko yonentam, def lu baax, bu ma leen di fay ñaari yoon laa leen di fay. Kon buñ leen dee mbugal, ñaari yoon lañ leen di mbugal, waaye buñ lay fayit ñaari yoon lañ lay fay, ndax jege gi nga jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko jàppale ci li muy woote, loola mooy tax borom bi tabaraka wa taala, ndax nit ñi boo jegee ku baax, li ngay def lépp dañ koy boole ci moom. Boo baaxee ñu ne ah, loolu kat lañ séentu woon ci moom, ndax moom ku baax ki la nekkal. Ah, bari na sax ñuy jànge ci yow ñoo xam ne sax duñ gis sa borom kër boobu, waaye nit gis laa ni nga mel rek, surtout sa moroomi jigéen ñu jàng ci yow, yow mi soxna si ku baax ki. Moo tax Yàlla di la fay ñaari yoon. Waaye soo defee mbugalit mooy Yàlla itam nag, mooy Yàlla googu noonu la ko ñeneen di jëlee ci yow, ne man kat li sañ naa ko def ndax soxna diw da koy def te moom moo nekk ak moom, comme loola lay def moom, kon mën nañ koo roy ci moom. Moo tax bu leen di Yàlla mbugal, ñaari yoon la leen di mbugal. Kon nag loolu nañ xam ne nekk ak ku baax sas wu rëy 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 la, mën nga cee jariñu waaye mën nga cee loru itam. Ibrahima alayhi salaam loolu la waxoon baayam, ne ko la astaghfiranna lak, danaa la jéggalul ndax maa la ko digoon, waaye nag wa maa amliku laka min Allahi shay, mën a yoralu ma la dara, mënalu ma la dara fa suñu borom tabaraka wa taala. Te njéggalu ga sax ba mu demee ba xam ne baayam mii moom parewul pour wëlbatiku, jéggalootu ko, dafa génn ci moom. Moo tax borom bi ne wa maa kaana istixfaaru Ibrahima li abihi illa an mawidatin waadaha iya, ndax moo ko ko digoon, moo ne koon sa astaxfiru laka rabbi, danaa la jéggalul sama borom. Moo tax mu ne ko la astaxfiranna lak. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko borom bi teree ne ko sañoo jéggalul ñi nga xam ne dañoo faatu ci bokkaale, te Ibrahima moom doon jéggalul baayam, te baayam dafa nekkoon ci bokkaale, waaye nag jotagut a faatu, ba mu koy jéggalul jotagut a faatu. Moo tax borom bi ne Ibrahima kat jéggalu gi mu doon jéggal baayam du dara lu muy lim ko ko digoon, illa an mawidatin waadaha iya. Waaye falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Ba mu demee ba leer ko nag ne baayam bii noonu bi Yàlla, te ci noonu gii mu noonu Yàlla ci la nar a faatu, génn na ci moom ba set wecc. Gis nga kon ndekete jur ku baax itam taxul nga jariñu ca mbaax ga su fekkente ne toppoo ko. Naka noonu Noox alayhi salaam it, gis ngeen doom ja moom itam fa mujj ca mbugal ma la mujj. Kon ndeke jur ku baax wala ku baax jur la, wala ngay sëy ak ku baax, loola jëriñul dara su fekkente ne mbaax ga mu nekk ak la muy jàngale jàngoo ko, toppoo ko, jaaroo ci. Diw maa bokk ak moom dong fii la yem ci àdduna, ndax yowmal xiyaam moom su déclenché ak bokk doxatul. Fa isaa nufixa fi suur Fala ansaaba baynahum yawma isin wala yatasaaluun. Nee na bis bu ñu walee buftu bi ba yowmal xiyaam taxaw, aw askan amatut, kenn du laaj kenn sax, ndax askan woo xam ne soo gisee kan ko bokkaloon da nga koy daw. Yawma yafirul mar'u min axi wa ummihi wa abihi wa saahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughni. Kon woowu askan amatul solo. Moo tax borom bi ne fala ansaaba baynahum. Askan lim daan jariñ mooy sooy dox ci dëkk ba gis sa mbokk, da nga naan man kon samay mbir di jëndi ko rek, am naa fi mbokk, mu daal lay yóbbu, daal lay jàpp ndalal yi la jafe woon yépp. Waaye foofa moom lu mel noonu moom doxu fa. Ka nga fay mën a àndal rek mooy ko bokkaloon loo xam ne ci ngeen nekk. Moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi borom bi wàccee ci moom wa ansir asiratakal aqrabin, waaral sa bokk yi la gën a jege, dafa daal di woote ne yaa masara Quraysh, yéen waa Quraysh, istaru anfusakum, jënd leen seen bopp, sowe leen seen bopp. Man kat laa ughni ankum min Allahi shay'a, du ma leen jariñ dara fa Yàlla kat ngir bokk gi ngeen bokk ak man rek. Bokk gi ngeen bokk ak man, bu doon aw sant ñu bokk ak moomu sant, ñu bari dañuy jàpp ne aw sant moom day sowe nit, day yëkkati nit. Mu ne leen bokk ngeen bokk ak man aw askan du leen jariñ dara fa Yàlla. Daal di lim ci ñoom ab lim ba egsi ci doomam Fatima, ne ko yaa Fatima bint Muhammad, salini ma shi'ti min maali, laaj ma loo bëgg ci sama alal ma jox la, waaye laa ughni anki min Allahi shay'a, bu dee fa Yàlla nag moom mënaluma la fa dara. Hadis boobu Buxaari yoog Muslim yépp solo nañ. Kon li doomu aadama di jariñu ci mbaaxuk ay jege ñaaleem mooy mu topp leen ca mbaax ga ñu nekk, di ca góorgóorlu kem kàttanam. Su leen mënta dabit nag, waaye def na lam man, ndax jamono yi dafa bëgg ku la jiitu rek moom la mbir mi gën a yomb ci moom ñi mujj a ñëw. Ndax yàqu-yàqu yii am ci àdduna bi amul woon ca mag ña. Xam ngeen ne mag ñi ay rajo, ay télévision, ay internet ak yooyu yëpp ñoom amul woon, kon dara lu leen doon yàqal amut. Góorgóorlu yomboon na fa lool. Moo tax borom bi bi mu waxee ñi nga xam ne ñooy almuxarraboon, daf ne sullatun min al awwalin waaye wa xalilun min al axirin. Nee na muxarraboon yooyu nga xam ne ñoo gën a jege, ndax yowmal xiyaam nee na ñetti xaaj ngeen di doon. Wa kuntum aswaajan salaasa, fa asxaabul maymanati ma asxaabul maymana, wa asxaabul masamati ma asxaabul masama, wa saabiquuna saabiquun ulaika al muxarraboon. Ñooñu nag la ne ñu jëkk ña moom am nañ ca lu bari, zullatun min, waaye ñu mujj ñi xalilun min al axirin, tuuti lañ ci am. Saabiquuna saabiquun, jamono yu mujj yi ña cay bokk ñu néew a néew a néew a néew la ñuy doon. Moo tax nag waaye teewul na ku cay góorgóorlu, donte ña la jiitu woon fañ egg mënoo faa egg, borom bi nee na danaa def nga dabi leen, danaa la yéegal ci seen maqaam. Kon booba jariñoo nga sa baaxu bokk yooyu, sa baay yeeg sa maam yeeg ñooñu baaxoon, te nga góorgóorlu ci seen mbaax nga sa kem kattan, donte mënoo yegg fañ yeggoon, li ci des nag Yàlla moo la koy yeggaleel, yéegal la ci ñoom. Moo tax mu ne wallazina amanu wattaba'athum zurriyatuhum bi iman alxaqna bihim zurriyatahum wa ma alatnahum min amalihim min shay. Nee na ñi fi nekkoon gëm Yàlla ba seen sët ya ñëwee ak seen doom ya topp leen ca ngëm Yàlla ga, wattaba'athum zurriyatuhum bi iman alxaqna bihim zurriyatahum, yéegal naa sët ya ca maqaamay seen maam yooyee. Te nag du wàññi ca la maam ya amoon dara, du jàggee ni dañuy jël la maam ya amoon di ko joxe sët yi, déedéet. Wa ma alatnaahum min amalihim min shay. Waaye mu xam le itam ne bu dee safaan ba it du ko defee noonu moom. Ku fi amoon ay maam yoo xam ne yu dëng lañ, nga ñëw jaar ca seen dëng ga it, du tax nag ñu lay eggale ñoom fañ yeggoon ci ndëng, ku ne sa ndëngu bopp nga yor rek. Moo tax mu ne kullu mri'in bimaa kasaba rahin. Bu dee ci wàllu mooy Yàlla nag, ku ne moom lu la téye fi barab mooy la nga def rek, bimaa kasaba, lu keneen def moom duñ la ca boole. Loolu ci mbaaxuk suñu borom tabaaraka wa taala, ndax mënoo ne yow kan maam yu kàccoor nga fi amoon te lañ nekkoon ca nga ne, donte mënoo lañ mënoon, naa la booleeg ñoom, déedéet. Kenn ku ne sa àtte bopp nga yor. Misaalum ñaareel mi, borom bi ne wa daraballahu masalan lillasina amanu imraata firaun is qaalat rabbi ibni li indaka baytan fi ljanna wa najjini min Firawna wa amali wa najjini min alqawmi zalimin. Borom bi tabaraka wa taala ni mu joxe misaal ñi jubadi, ñi dëng, ñi weddi Yàlla, ñi kàccoor, ne nekk ak ku baax du leen jariñ dara bu ngeen jaarul ca mbaax ga. Noonu la joxe misaal itam nag ñi gëm Yàlla, ne bu leen Yàlla nattoo ngeen dëkk ak koo xam ne ku jubadil, ndax xam nga jigéen moom Yàlla mën na kon boroom kër bu ne mën naa dajeeg moom, ndax gannaaw day toog rek bañ bëgg si ko, te ka koy bëgg si mën naa am la muy wane buy ñëw ci mbaax, fekk loola nekku fa, mën na leen a nax ba jël ko, fekk ku dëng ku jubadi la. Te jigéen jooju itam la ko ci dugal du ko ca génnee noonu. Su ko defee nag kon kooku ma nga ci fitna. Da ngay dégg sax koo xam ne bu soxnaam di góorgóorlu ci diine, mu naa ko du la jariñ dara, sa àjjana ji sama loxo la nekk. Xam nga ne loolu waxi ne àjjana nekkul ci loxol kenn, loxol suñu borom tabaaraka wa taala nekk. Yow bu doon nekk ci sa loxo koy xanaa yow kon am nga ba pare, kon yow am nga àjjana ba pare ba yor àjjana keneen. Loolu de yow sax amagu àjjana. Kon loolu jigéen bu mu ko découragé, ndax ku nekk góor goo xam ne sa jigéen da laa ëpp diine, foo tollu da ngay yëg faiblesse, day metti ci yow, nga tëdd guddi di xaran moom nga xool ko muy naafi la. Xam nga loolu da ngay yëg ne yow mi ko doyee di nga. Su ko defee na nga di ko ñàkkal fayda nag, naan ko lii du jariñ dara, maa yor sa àjjana ak maa yor nangam nangam, ndax bëgg rek mu bàyyi lu baax li mu doon def. Loola jigéen ji ba mu ko découragé, ndax borom bi ni mu misaale ñee ci ñi gën a kawe ci nit ñi muy yonent yi, noonu la misaale kii gëm Yàlla nekk ki gën a kàccoor ci nit ñi muy Firawna. Misaal mu kawe la jël, ndax lu waay kàccoor kàccoor moom doo yegg ci Firawna. Ni nga xamee ne lu waay baax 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 doo yegg ci yonent yi boo dul ab yonent. Soo nes Firawna soosu nga xam ne moo doon Asiya bintu Mazahim, moom ku gëm Yàlla la woon. Suñ borom moo ko melal, daraballahu masalan lillazina imraata Firawna is qaala rabbi ibni li indaka baytan fil janna. Moo ne suñu borom maa ngi lay ñaan nga defaral ma kër ca biir aljanna, te nga musal ma ci Firawna mii ak jëfam yu ñaaw yii mu nekk ak melokaanam bii mu mel. Sonn lool ci dëkk gi mu dëkk ak moom ak yor gi mu ko yor, waaye moom teewul mu sax ci diineem di jaamu Yàlla ba faatu ca loola, daal di bokk ca jigéen ña gën a kawe ci jigéeni aljanna ya. Moom Asiya moomu ca la bokk, te kàccoor bi gënoon a kàccoor moom la nekkaloon. Kon ñaari misaal yii danañ ciy xamee ne kenn ku nekk, moo xam góor nga wala jigéen, sag mbaax sa bopp, sag mbonik sa bopp. Nekk ak ku baax te àndoog moom ca mbaax ga du la jariñ, waaye nekk ak ku dëng itam waaye yóbbaale wala ca ndëng ga itam du la wàññi dara. Borom bi nee na wala tasiru waasira wisra uxra, bakkan buy def bakkaar du gàddu bakkaaru keneen. Wa in tad'u musqalatun ila ximliha laa yuxmal minhu shay. Nee na bu amee bakkan bu fees dell ak bakkaar, ne yéen leen ma bakkaar yi ñi ci des, gannaaw man damay dem rek, yéen leen ma bakkaar yi nit ñi ma yóbbaale leen, nee na kenn du ko koyal ndax attanu ko. Wa in tad'u musqalatun mooy ku diis gën a ki bakkaar, ila ximliha ne nañ ma yen bakkaar yi ñi ci des, laa yuxmal minhu shay walaw kaana saa qurba. Doonte nag ku ko jege lool la, doom ji ne nañ ma yen bakkaaru sama baay, wala baay bi ne nañ ma yen sama bakkaar yi doom yi, laa yuxmal minhu shay. Innama tunsiru lasina yaxsawna rabbahum bil xayb. Mu ne nag ñi nga mën a waar ci alquran jii ñu waaru mooy ñi nga xam ne dañuy ragal Yàlla ci kumpa, gisaguñu la mu leen di wax, gisaguñu safara, gisaguñu aljanna, waaye teewul ñi ngi ragal suñu borom tabaraka wa taala, lam leen ci dig ñu koy sàkku, lam leen ci tëkkoo ñu koy moytu. Wa aqaamu salaa wa man tazakka fa innama yatazakka li nafsi. Ku baax boppam, waaye ku mel ne nit boppam. Wa ila llahi almasir. Ñu ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala at tawfiq wa sadaat, wa an yusakki lana nufusana wa huwa xayru man zakkaha wa huwa waliyuha wa mawlaha wa huwa arhamu rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi.
Salaamu aleykum wa rahmatullah. Association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibni Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.